Liggéeyub sëriñ bi digg ba borom digg bu yonent yi mooy xasida yi. Ci xasida yi rek la mën a xam sëriñ bi. Ñoom ñi fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xasida yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, fu ngeen mën nekk ci àdduna bi, dañuy suivre seen Touba Monde bi TV ak Xéwal TV ak Pro 4. Ñu ngi fii ci Touba Italie, dëppoo gaaw ñaari weer, ñaari fan ci weeru novembre ci atum 2024. Mu dëppoog nag li nga xam ne nii mooy bésu xasida Touba Italie. Comme ni ko sëñ Mbacke Ndiaye ubbi woon sànq jotaay bi, ñu toogaat ak yeneen gan yu tedd, di gan yu màgg yoo xam ne nii liggéey bi ba mu sosoo ba léegi ñoom ñoo ko taxawee, ñoom ñoo ko jiite. Buñ ci tuddee kenn di Serigne Sam Diop mi nga xam ne nii mooy jëwrinu kuréelu xasida Touba Italie, tudd ci sëñ Babel Thiam mi nga xam ne nii tamit bokk ci jëwrin yi, bokk ci ñi nga xam ne nii ñoo jiite liggéey bi, rawatina lu jëm ci commission culturelle ak lu aju lépp ci njàngum xasida yi ak njàngum kuréel yi. Kon xam naa duñu guddal, ñoom lañ fas yéene dalal, seq ak ñoom ay laaj ak ay tontu ci taarixu bés bi ak lépp loo xam ne dafa jëm ci bés bi ak lépp loo xam ne nii kuréelu xasida Touba Italie ñu ngi koy amal fii ci biir réew mi ak bitim réew. Kon xam naa dañ leen di jox kàddu gi ñoom ñu nuyoo, bu ko defee ñu door a dugg ak ñoom ci waxtaan wi. Kon dañuy tàmbale suñ nuyoo Serigne Sam Diop mi nga xam ne ni mooy jëwrinu mboolem kuréelu xasida yi nekk ci Touba Italie. Kon Serigne Sam, ginnaaw biñ la nuyoo, dalal la, siyaar la, jox la sa wàccuwaay, di leen ndokkeel tamit ci bés bu tedd bi tamit, di ñaan ngeen yàgg koo taxawee at yu baree baree bari, ñu yàgg koo ànd, kenn bañ a manqué. Baye Sam, kàddu gaa ngi ñu bàyyi la nga nuyoo, bisimilah.
Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke maa borom Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen balu àq, di leen baal àq, jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootu maam borom Tuubaa gépp. Di ci tegit ki nga xam ni moom la yebal ci bis bi tey jii, muy doomam di taawam, di sëriñ maam Thierno Mbacke, ñu gën koo xam ci turu sëriñ Koso, mu ànd ak sëriñ Xaadim Mbacke ak sëriñ Moustapha Dieng. Ñu ngi leen di nuyu ci turu mbooloo mi yëpp, di balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp, di nuyu tamit mboolem kuréel yi nga xam ne teew si nañ fi ak gan ñi fi teew ak yeneen mbokk Mbàkke yi fi fekk ak ñëpp koo xam ne rek yéen organes yi, télévision yi, xeet yi mel noonu yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf jëwriñ Serigne Sam Diop. Kon xam naa dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne ni mooy Serigne Babel Thiam, mooy mu nuyoo mbokki taalibe yi, bu ko defee ñu door dugg ci waxtaan wi. Kon Serigne Babel, kàddu gaa ngi noonu.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp. Fu fi waay nekk rek tey dégg sunu kàddu, jàppal ne ñu ngi lay jotal sunu nuyoo ak sunu siyaar ak sunu ndokkeel ci sunu bis bi nga xam ne bisub cant la, bisu jaamu Yàlla, bisu ñaan la. Mu mel ni nag mbégte mi nga xam ne am nañ ko mooy ñëw ci barab bii, fas yéene am ay kàddu yoo xam ne dañ koy jotal ñi nga xam ne li ci ëpp xëy na Yàlla dogal na jot si wuñu fi, ba ñu mën a waxtaan ak ñoom ci solos bis bi ak jëmmi bis bi ak li waral bis bi yëpp. Kon sëñ Modou, ñu ngi jégalu bu baax di la teewlu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Babel Thiam. Kon mbokk yi, ni ñu leen ko waxee ci njëlbeen rek, ñu ngi dalal jëwrin yu tedd yi, Serigne Sam Diop ak Serigne Babel Thiam, di jëwrin yi nga xam ne ni daanaka ñoo nekk ca boppu bésu xasida yi Touba Italie. Kon laaj bu njëkk bi rek dañuy ñëw ci Serigne Sam. Xam naa mel na ni bés bi lu ñuy waajal at la, ñu waajal ko, di ci tënk, di ci xalaat, di ci waxtaan, ngeen doon ko nasaka nocci ba yegg si tey ci bés bi. Kon ndax mën nga ñoo ñëwal tuuti rek ci tënk ci wàccaayu bés bi, nu ngeen ko waajale ak bi ngeen yegsee ci bés bi tey, ndax li ngeen ci doon séentu amagun ngeen ko, ndax xam nañ ne bés bi day fanaan, waaye ndax ni ngeen ko doon waajale ak ni ngeen ko doon yaakaare noonee ame ngeen ko ni, Serigne Sam?
Kon ñu dugg rek ci wàccaayu bis bi, li nga xam ni Teew na ci sunu xel te it xaj ci jotaay bi. Kon bis bi wàccaay bi rek ñu ngi ko tàmbale woon ci bisub daaw bi, bañ ko fanaanee ni kat samedi biñ ko fanaanee asamaan set di dibéer, dibéer joojee rek ci lañ tàmbalee waajal bisu ren bii. Mu mel ni nag wàccaay woowu ñu ko doon waajal tàmbali ko at, te ku ne xam na ni bis bi biñ ko defee daaw ak biñ ko defee ren mat na at ak genn wàll, ndax mois de mars lañ ko defoon, mars ba dellu si na ba ñu toll tey ci mois de novembre. Mu mel ni kon looy waajal, loo daan waajal at rek, sunu borom di la ci dimbali. Boo ko waajalee at ak genn wàll, sa pas-pas bu matee wala nga jéem la nga mën lépp, sunu borom mën la ciy dimbali ba na nga ko bëggee woon da nga ko amee noonu. Ba tax na wàccaay tamit dafay aju ci li ñuy waajal nu mu toll, dafay aju tamit ci ñi koy waajal ñan la ak fu mu leen toll. Kon mu mel ni wàccaay woowu fi ñu ko ajoon mooy li ñuy waajal tolluwaayam la sunu wàccaay kemtalaayu sunu kartan, noonu lañ ko doon waajale ba sunu borom suturaal nañu, dimbali ñu ba ñu fekke ko, dimbali ñu ba ñu tal ko, dimbali ñu tamit ba ñu am fuñ ko defee, dimbali ñu tamit ci man-man ak jéem a xam nu ñuy wootee mbooloo mu jëm ci sëriñ bi. Mbooloo mi tamit dégguñu ca woote boobee wuy sinu, waaye mu mel ni wuy si googu ñu ne wuy si, ñun wuy si wuñ ñu nun sëñ Tuubaa lañu wuy si, ndax sëñ Tuubaa lañu woote. Ginnaaw sëñ Tuubaa lañu woote nag, mbooloo mi wuy see noonu sëñ Tuubaa. Kon li ci des mooy fas yéene dund bis bi, dundal ko itam, wala boog dundal bis bi dund ko, ndax diirub at mi ñu ngi dund bis bi ci wàccaay bi. Kon bu nee ba agsi ci bis bi, nuñ ko waajale woon ci at mi, war nañoo jéem a tënku nag, gën a am pas-pasub liñ fiy nekkee démb ci àjjuma ji ak tey ci gaaw bi ba asamaan war a set ci suba ak dimanche ji, ñu war a gën a takku nag. Bu fekkee ne 10 lañ defoon ba agsi fii, ñu war a dolli ci waat ci 10 muy 20 ngir téye liñ doon waajal, ngir nañ ko war a defee, ñu fexe ba defe ko noonu. Loolu it ci lañ nekk, ndax gis nañu mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo séq liggéey bi ñëpp ñëw nañ démb, te buñ amoon man-manu mën a ñëw ba alxames ji, dañuy ñëw ci alxames ji. Am na ñoo xam ne bëgg na ñëw ci alxames ji waaye am gàllankooru xëy na ci yenn ngànt moo tax dikkuñu. Kon ñëpp ñëw nañu démb ci àjjuma ji, yendu fi, fanaan fi, nekk fi ba tey ji, ànd kook mbokk taalibe yi di wàcc ne ci nag ci dëgg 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 bis bi mooy lan, ndax mun nañ ne wàccaay yi moom jeex na. Kon li ci des mooy lan? Jëf. Jëf ji ñu ngi ci. Sëriñ bi ñëw na, mooy sëriñ Maam Thierno, mi ngi ci barab bi ak ñi mu àndal. Soxna Umum sëriñ Fallou, ko ne xam ne mooy kilifa jataay bi yëpp, mi ngi ci, mi ngi fi, ndax mooy doomi sëriñ Fallou ak ay sëtam ak ñëpp ñu ngi ci, ak ñu ngi ci barab bi. Kon mu mel ni mbokk taalibe yi kenn bàyyiwut, kenn ku nekk la nga war a ne yaa nga ca, kenn ku ne bànqaas ba ñu la joxoon yaa ngi ciy def, def la nga mën lépp def nga ko, yaa ngi ciy jéemit loo mënut. Waaye li ca gën a neex mooy ku ne dañ laa joxoon bànqaas ni la saytu ko, yaa nga ca. Waaye boo gisee loo xam ne sa bànqaasu moroom la te yëggu ca, te nga xam ne li mën na ko gën a defar, mën na ko gën a rafetal, boo ko waxee moom da ci gën a sawar, xam ne liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon daal li ma mën a tënk ci sëñ Modou mooy wàccaayu bis bi moom noonu lañ ko waajale ci at ak genn wàll. Agsi nañ ci bis bi, mu mel ne bu doon njàng la ñu doon jàng ci at mi, tey dañuy tari. Tari googu nag ñu ngi ñaan lépp luñ ko waajaloon yàlla na ko mokkal ba mën koo tari niñ ko war a taree. Te it ñi tax ñu koy tari ñu dégg ko, déglu ko te dégg ko. La ca des it sant sunu borom bu baax, ndax jëwriñ yi ñu seqal liggéey bi, sëñ Babel Thiam mii nga xam ne moom laa bokkal plateau bi, sunu borom dogal na moom lañ toftal ci man, ci bu fekkee ni am na ko jiitu am na ko ci topp. Waaye ñun daanaka ni loolu amut. Li am mooy danoo ànd ngir liggéey sëñ Tuubaa. Su ma amee loo xam ne man mi jiitu maa ko war a def, defuma ko, moom sëñ Babel dina ko def, wala mu woo keneen koo xam dina ko def. Kon mu mel ni dafa mënut a ñàkk rek ay nit bu ñu àndee ñu ni diw yaa jiitu, diw moo ci topp. Waaye ñun dëgg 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 doxewuñ noonu. Ni ñuy doxee dëgg dëgg mooy ànd rek groupe ngir yàlla. Lépp lu ñuy wax, lépp lu ñuy def, ñoo koy séqe waxtaane ko ba juboo ci nangam def loola. Kon bu fekkee ne tontu naa sab laaj, ñu tënk kàddu yi foofu. Jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Sam, ci tontu bu leer boobu te matale.
Macha Allah, jàpp naa ne ñi teewlu te ñëwuñu xam nañu bu baax a baax bés bi dayoo bi mu am ak ni ngeen koy waajale ginnaaw ndimbalul suñu borom li ngeen ci àndal ba yegg si ñi, ndax ku ne xam na ne bés bi dayoo bi mu am rëy na lool. Kon xam naa dañuy ñëw ci sëñ Babel bala ñoo ñëwaat ci yow. Sëñ Babel, comme ni ko sëñ Sam waxee, mu mel ni mbooloo mi ñi mën a ñëw alxames wala ñi mën a ñëw àjjuma, ñi mën a fanaan si fanaan si nañu. Fu ne nit jóge na fa, ku ne xam na ne jóge nañ ci gox yu bëri te fasantikoo, muy ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kon bés bu toll nii ku ko woote mu nekk, mën nañoo jàpp ne Italie tey day nekk capitale yoonu murit, mën naa nekk capitale yoonu murit tamit ci njàngum xasida, rawatina ci njàngum kuréel. Kon ginnaaw bi ngeen wootee bés bu toll nii, mbokk yëpp wuyu si leen, ndax responsabilité boobu natt ngeen ko ak xam ngeen ko bu baax, sëñ Babel, ndax mën nga ñëwal ci loolu?
Yeesalaat suñuy nuyoo rek ak suñuy siyaar ak suñuy ndokkeel ci jullit yëpp ak ci taalibe Serigne Touba yëpp ak fu ñu mën a nekk te di ñu dégg. Bés bi nag, sëñ Modou, dafay loo xam ni daanaka dafa am màndarga. Màndarga mi mu am nag dafay màndarga mu fés moo xam ne fu waay toll di ko séen, ba nga xam ni ñun sonnuñu ci ñii wuy si wuy si boobu coono moom amuñu ko, ndax day toll ci jamono yoo xam ne sax buñ ko yeexee def da ngay gis ñuy laaj naan fu ngeen ci toll, fu ngeen ci toll, fu ngeen ci toll, ba nga xam ne moomatuñ ci ñun, ñun moomalatuñ ko suñu bopp. Li nga xam ne moo ci nekk nag mooy ñi nga xam ne ñëpp wuy si nañ bis bi tey fekk si waa Italie, ñoom rek doy nañu mbooloo moo xamante ne nii tey bu ñu daje woon fii yaakaar naa kenn du fi xaj, ndax jàpp naa ni benn réew boo xam ne làng nag ak Italie moo te teewul fii mbooloom am mbooloo jógewu fa ñëw, xaw ma ko. Jëlale naa réew yi dend ak Italie, waaye ba ca Sénégal am nañu fa bàyyi koo ñëw, ñoo xam ne ci lii ñu yëngu ñun muy njàngum xasida ci la ñu nekk. Te ku ci tudd Hizbut Tarqiyyah, muy moo xam ñaari Hizbut Tarqiyyah yëpp ak yeneen kuréel yi fa ne yëpp, donte ñoom ñëpp mënuñoo teew, kenn wala ñaar bu fa bàyyi koo ñëw rek day indaale mbooloo ma fa ne ñëpp. Te am na ñu fa bàyyi koo ñëw, ndax sëñ Ablaye Diop ku ne gis na ko, ñu ciy sant sëñ Youssou, di ci sant, di sant, di ko ñaanal sunu borom dëgëral ko te yàggal ko, ndax am na yitte lool ci sunu bés bi, sonn na ci lool. At mu jot mu mooy bëgg a ñëw sax, waaye ku ne xam na liggéey bi tegu ci kawam, mu yebal sëñ Ablaye mu teew si. Te bu sëñ Ablaye ñëwee indaale na mboolem kuréelu xasida yi ne Sénégal yëpp. Waa Daaru Xudoos it wax dëgg Yàlla seen mbooloo ngi fii, seen i jëwriñ a ngi fii, ñu ngi ci biir, ñoom dañoo ànd ak ñun liggéey bi sax far doon ci ay ñoo xam ne dañ cee am seen wàllu bopp boo xam ne ñoo ko jagoo. Ñii ñu ngi ci sono bi, ñii ñu ngi ci allestimento bi, ñii ñu ngi ci lépp loo xamante ni rek mooy doxal bis bi. Ak yeneen i mbokki taalibe bi, sëñ Yirim Aaw itam ñëpp xam ne mooy jëwrinu ahlu xasida bi nekk di Kanzul Muxtina bi nekk Sénégal ca Ndakaaru, moom it ñëw na, mu ngi fi ci, mu ngi ci jotaay bi, xam naa sax dina am jotaay ak yéen. Ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne yëpp dañuy yëngatu ci wàllu xasida, bëgg lu baax, liggéeyal sëñ Tuubaa te ne ci Europe gi, ñëpp ñu ngi ci jotaay bi tey jii. Xam nañu dëgg dëgg itam dayo bi, waaye nag danoo xam ne jëmmi sëñ Tuubaa ji ci boppam moom la kenn mënu la tollale fenn, amul dayo, mu ne su koo peese, mu ne su ko mesurer, ba nga xamante ne nii saa boo wootee lu jëm ci moom te loola nit ñi sànni seen bët, gis ne Pastef la, gis ne ak njàmbaar la, gis ne dëgg la, kenn du ci am sago ci sa bopp, kenn du am sago. Looloo waral riir mi nga gis, moo waral mbooloo mi nga gis, nga xam ne démb ci àjjuma ji la mbooloo yi tàmbalee ñëw. Mu mel ni démb la woon bés bi ba ci bisub tey bii. Nii ko Baye Sam waxee léegi nag, luñ doon jàng la ba mu mel ni kon tey mooy bisub tari bi. Kon nekkatuñ ci woote ko, nekkatuñ ci waajal ko, waaye dañoo nekk ci ti ko dund fi mu toll nii. Kon nag li nga xam ne man mën naa ko cee wax daal mooy rek noo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba, fu ab jullit nekk, fu ab taalibe nekk, lépp loo xamante ne nii yéene nañ ko ci bis bi, fas nañ ko ci bis bi, sàkk nañ ko ci bis bi ci aw yiw, ci ay xéewal, fu waay mën a nekk rek Yàlla na la fa fekk ba nga yëg ne bis bi am na lu ci bàyyi ko yëg si ci yow. Kon sëñ Modou, ñoo ngi jégalu ci guddal gi, ndax coono yi moo waral sax xëy na tontu bi ngay bëgg Ak ni muy bëggee mu leer sax dinañ jafeñ. Waaye nag bis bi lii jotaay bi daf ci mën ci ñàkk rek. Kon ñu ngi jégaluwaat.
Jërëjëf sëñ Babel, comme ni nga ko waxee rek, xam nañ ne moom bés bi moom liñ ci war a mën a wax yëpp xejul ci plateau bi, ndax comme ni nga ko waxee, tey la 19 at ci ren, 20 at yu manqué benn ngeen di taxawal bés bu mel nii. Comme ni nga ko waxee tamit, bu ngeen ko wootee moomatu leen ci seen bopp, ndax nit ñi nga xam ne ñooy jóge bitim réew sax, watuma waa biir réew mi, ñooy laaj bés bi kañ la, ñooy tàqamtiku bés bi, yàkkamti ko ngir ñëw. Waaye ñoom yemuñu ci ñëw gi, waaye dañoo ñëw dundewuñu bés, waaye dañoo ñëw di dundal bés bi. Dañuy ñëw di jàpp ci liggéey bi, bu ñuy yëkkati di teg, bu ñuy joxe ñuy joxe, lépp lu ñuy def ñuy def ko pour bés mën a yéwén. Kon mu mel ni kon responsabilité bu partagé la doon, kon yemut ci yéen rek, waaye mboolem ñiy wuyu si tamit dañoo yëg ne bés bi sunu bés la, ndax bésu sëñ Touba la, comme ni nga ko waxee. Kon xam naa bala ñoo del si ñëw, dañuy ñëwaat ci sëñ Sam rek. Kon sëñ Sam, ku ne xam na ne daanaka ren mooy 20 at yu manqué benn ngeen di taxawal bés bi ba ngeen ko tàmbaleeg léegi. Mu mel ni comme ni nga ko waxee sànq ci njëlbéen rek, leeral lépp moom xeju fi, wax lépp it xam naa desu ko mën, ndax liggéey bi ngeen liggéey ku ne xam na ne romb na biir réew mi. Kon ndax mën nga ñoo ñëwal ci tënk rek kuréelu xasida yi bañ ko sampeeg léegi, ginnaaw liggéey bu am solo bi muy def fii ci ndaw yi ci biir réew mi, ci bitim réew tamit, yan xeetu liggéey ngeen fay amal, moo xam muy Sénégal wala feneen foo xam ne nii, ndax ku ne xam na ne Italie dafa nekk exemple ci yoonu murit ci bitim réew. Duñ ne Europe, waaye fépp ci àddina bi, buñ ne diaspora rek dañuy xam ne Italie fañ fa yegg, fi ñu fi yegg ñu ci bëri yegguñu fa. Te bu Italie amee loolu, dañ leen ko war a sant, gërëm leen ko, ndax yéen yéen a taxawal bés yu mel nii ba ñëpp ñeme koo def ci àddina bi. Kon ndax mën nga ñoo ñëwal rek ci gàttal, ci résumé, bilan bi nga xam ne ni yéen a ngi ko def ci bitim, ci biir réew mi ak ci bitim réew ci 20 atu bésu xasida yi?
Jërëjëf sëriñ Modou, muy laaj bu am solo, ndax li tax mu am solo mooy mbir boo koy tàmbali mën nga am sa xalaatu bopp ni man day jàpp naa ne nangam su ma ko tàmbalee dana baax, gis naa sama njëriñ, sama njëriñ mi ngi ci, wala njëriñul sama njaboot, wala njëriñul ñi ma dendal ñu ngi ci, nga woote ko, waxtaan ci, tàmbali ko. Lii nag loolu dañ cee fekkut. Li nu ci fekk mooy naa xam xalaat bu rafet ak mottali yéene doomu aadama bu doon sàkku ay ndimbal. Du ndimbalu jël ci poos joxe, waaye ndimbalu nu ñuy jànge xasida, nu ñuy daaje xeet yu mel noonu. Mbokk mu ko doon sàkku ngir lenn ci barab kuréel yi dem fa defal leen ko, won leen. Sunu borom loolu dogal muy 2004 ca Rimini. Bañ fa demee lu mat juróom-ñaari kuréel teewoon na fa, te ñoom benn rek lañ soxla woon. Waaye ci xërug murit ak seen bëgg lu baax ak seen nekkoo benn moo tax lu baax ku ko yëg da nga ko daal yëgal keneen, ñu koy yëgle di ko yëgle ba mu toll juróom-ñaari kuréel ñu teew fa, fanaane faa jàng ba asamaan set. Ñu ne lii de buñ ko bàyyeeti ndax lu rafet la, lu baax la. Jamono yooyu sax ci xërug murit rek am na ñu waxoon nañ ko def ñaareel, te nañ ko def sos ko def ñaari yoon ci at mi. Waaye am jëmm ju leen ni kat xam nañ ne loolu lu baax la, waaye yoonu murit màggal Tuubaa moo ci ëpp, te benn yoon lañ ko def ci at. Kon nag ñu ne kon nañ ko def benn yoon ci at, ñu tàmbali ko 2004. Waaye bis booba duñ ko boole ci limub kuréelu xas, ci limub bisu xasida yi, ndax loolu tax ñu woon jóg. Mu mel ne Sëriñ Tuubaa moo ko wooteel boppam, ndax bañ ko tàmbalee foofa ñu wéyal liggéey boobu def ko ay at, Sénégal daal di tàmbali. Sëñ Rima aw moomu tudd ba yamaatee ñaareel wala ñetteet ci lañ tàmbali ñoom itam. Bu mu amee tamit fu mel ni Espagne, Norvège, France, fii ci Europe, ñoom it ñu daal di sos, daal di tàmbali. Kon mu mel ni liggéey Sëriñ Tuubaa la boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko namm mu yaatu, moo namm mu barkeel, mu defal ñu ci ak barke. Ndax lépp looy def nga gis te muy lu baax nag laa wax, nga gis mu yaatu ba daj àddina, jàpp ne lu barkeel ak noonu. Ndax mi ngi mel ne commerçant bi nga xam ne ci saayir dafay yaxantu, tàmbale ci bitigu mbagg, dem ba am ay magasin. Kon ku ne xam ne li ñuy wax dañ naan liggéeyam barkeel na, loolu la ñuy wax. Kon lii tamit noonu la demee.
Mi ngi mel ne bu doon saayir dañ naan dañoo tàmbali woon ci sunu kuréelu bopp, sunu kër. Léegi dem na ba wër àddina. Àddina ban continent nga fi déglu wala ban dëkk réew nga fi wax ni amul bisu xasida? Sénégal ñaata bisu xasida la ñuy def ci at mi? Dëkk bu ne jéem ko ko am. La ca rawat nag li ñu gën a dëgëral, dem ba Serigne Touba ki ko fi nekkal woote bisu xasida. Kon loolu mooy gën a firndeel ni li ngay def barkeel na. Kon résultat bi ñu ci am, loolu moom ku xool da nga ko gis, ku làmb da nga ko daj, ku déglu da nga ko dégg. Kon bu loolu amee, leneen ci am ci biir, ndax bi lii amagut, sunu doom yi, sunu jarbaat yi, sunu yenn rakk yi, gaaw masaan jot ni tey jii dañuy taal seeni oto dem ci barabu fowukaay yi, ñu ci bari nekk fa ba asamaan set, te mënoo leen ko tere ndax joxoo leen leneen luñ jàpp. Bi ñu sunu borom dimbalee nag ba lii am, ñoom ñëpp bàyyi nañ loolu, rus nañu sax di jegeete barab yooyu. Ku xool barab yii bisu xasida yi amee ba ci tey jii, da nga gis kuréel yi ñi ci ëpp ñi ci jàng 40 at daanaka duñ ko am. 40, ña ca gën a mag 40 la jëm suuf, lépp léegi ñoom ñoo koy def. Kon nga xam ne résultat bi ngay laaj am na bu wér, koo xam ne ku làmb da nga ko daj, ku xool da nga ko gis. Kon rafet ja, sant nañ ci suñu borom bu baax a baax a baax, ndax di def mbir ba Sëriñ Tuubaa ñëw soññ la ca, lu baax la lool, te gis nañ ko. La ca dolli ko ci njëriñ yi ñu ci gis, kuréel yii ñoo tax ñu am këru xasida Tuubaa Ndindi. Sëñ Modou Xabaanam Sëriñ Fallou kasete la doon seetaan ba laaj ñi ñan la, ñu leeral ko, mu ne may naa leen ñeenti paak ni nga def këru xasida. Kon loolu benn njëriñ la ci njëriñ yoo xam ne mënuñu ko ñàkk. Njëriñ la sose ca këru xasida googee mooy def nañ fa daaree alxuraan joo xam ni ñu ko fay jàng di fa jàngale. Daara ja tàmbale nañ liggéey ba. Ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa fépp fu mu mas a am sanc kër, jàkka la fay jiital. Def nañ fa jàkka, tabax nañ ko ba def nañ ñaari salle de classe ca kaw jàkka ja, ba nga xam ne dongo yi ñii dañoo ne ca kaw, ñii ne ci digg bi, ñii ne ci suuf. Kon mun nañ loolu ci résultat yi la bokk. Te amaana bu lii amut woon, loolu duñ yomb. Te ña nga xam ni ñoo fay jàngale la ñuy yóbbu seeni kër jële ko ca daara ja, ñun kuréelu xasida yi fii ñoo leen koy jox weer wu dee wu nekk. Kenn koy lañ warloo ci yow lañ ca mën ñu def ko. Dongo ya fa nekk di jàngale, nga xam ni foofu lu ci bari ay sancaan lañu, seeni wayjur ñu ci ba ëpp néew doole lañu. Dañu wax ne li ñu leen sase ci daara ji mooy di saytu dongo yi ñuy jàng si ak di setal barab bi. Léegi des lépp ñun ñoo koy def. Àlluwa sax ba sax ñi ñuy toog ak lépp ñun ñoo koy jëndaat yónnee leen ko. Kon mun nañ ne bu dee résultat la, loolu benn ci résultat yi la. Maanaam sëñ Modou, dañuy tënk foofu rek, mais mënee su ko lim, ndax am na yuñ lim yoo xam ne saa yi rek la, mais lii dëgg dëgg mbir mi mooy xol yim defar. Xol yim defar, loolu muy dëgg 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 liggéey bi. Te sëñ Tuubaa ba muy sos yoonam bi, xol yi la doon defar ak jëmm yi, te lépp gis nañ ko ci. Kon xam naa dañuy gàttal foofu, xëy na yeneen jamono wala yeneen nit ñu fi ñëwee danañ gën a mot li loolu, ndax laaj boobu day laaj bu am solo, te liñ ci war a wax lépp mënuñu koo wax ndax jotaay bi mayewu ko. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon nag li ci des mooy daara jooju ñu ngi ci woo taalibe yëpp ak fu waay mën a ne, moo xam ne ngaa bokk ci kuréel yi, moo xam bokkoo ci, waaye diina lislaam ñor na la, xam ne liggéey ba ñu ko ca fas nañ yéene di ko wéyal ba lañ fa bëgg a def ñu mën ko faa def. Ku am sa doom te mën ko faa yóbbu it, boo demee waxtaan sëñ Daam Sekk ma fa ne, dana xool bu fekkee war na faa mën a dem, ñu fexe ba yóbbu ko fa. Kon ñoo ngi tub baax a baax a baax ci kàddu yi, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, macha Allah, Serigne Sam, li laaj bi am am solo lépp, sa tontu bi da koo far ñoo ëpp solo fuuf. Ndax buñ duggee ci bilan bi, maanaam li nga wax fi mu toll nii daa nekk bilan boo xam ne nii am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Boo duggee ci wàllu gëm-gëm bi, aspect spirituel bi, li mu defar kenn mënu koo xam te day continuer di defar ba faaw. Nga ñëw ci aspect bi nga xam ne nii da ngeen koo defaraat mboolem gox yi leen wër ci biir Europe, la mu defar am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, ndax roy nañ, ñu ngi leen ciy roy ba di def lu toll ni li ngeen def wala lu ko raw, te ñooñu it ñeneen dañ leen di roy ak royaat ba mu am foo xam ne ni kenn mënu koo xayma. Waaye ngeen dem Sénégal tamit, bilan bi ba tey Ngeen li di participer ci économie Sénégal, mën nañ koo tudde noonu, économie ak sociale, ndax tabax fa ay kër, tabax fa ay daara, yemu leen ca, ay dongo mbokki sénégalais di fa indi seen i doom ñu fay xam di fa xamlu, ngeen wëlbatiku di jël seen alal di ca def di fay jàngalekat yooyu. Kon mën nañ ne bilan bi macha Allah rek lañ ci mën a wax, maanaam da ngeen di participer ci économie Sénégal ak socialu Sénégal, ndax yéen a ngi ciy def seen alal, yéen a ngi jàng di jàngale di defar ay nit ci diine ji ci fànn bu ne. Ndax bilan boobu moom xam naa dinañ ci gën a xóotalaat, xam naa xëjut ci waxtaan wi, waaye ni nga ko leerale dafa am solo lool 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 lool. Li tubaab naan économie réelu Sénégal ci ngeen tàbbi, te loolu lépp fii ci Italie la tàmbalee. Kon ku ne xam na ne bés bi dayoo bi ak njëriñ li fu ñu ko àpp rek ndekete weesu na ko fuuf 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 ci biir 20 at yi. Ku lam mën ngaa daj tout tànk yi nga xam ne fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, defar gim leen defar ak bëgg gim leen bëggloo sëriñ bi, rawatina ñu xam ñoom ñooy kan, xam culturellement fan la ñu askanoo, fan lañ cosaanoo, lan ci fan la ñu bokk. Kon loolu yemut fii ci biir réew mi, waaye dafa dem ca bitim réew tamit, ngeen yaatal foofu seen ab liggéey. Kon jërëjëf ci tontu bi, bilan bi moom am na solo lool lool lool, macha Allah. Kon sëñ Babel, dañuy dellusiwaat ci yow rek comme ni ko Serigne Sam waxee, mu mel ni defaruñu biir Italie kese, waaye dañoo defaraat lépp luy bitim réew, rawatina lépp luy Europe, ba dem ba Sénégal sax defar fa loo xam ne ni foogewuñu ko woon, ba lu bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa gi gis ko tàbbal loxoom ca liggéey boobee. Mel ni kon da leen a sas, waaye tamit dafa won ne liggéey bi barkeel na. Kon ginnaaw loolu, ci defar gi ñu defar ndaw ñi nekk fii, dañuy bëgg a ñëw tuuti rek ci li nga xam ne moo jëm ci njàngum kuréel meeg njàngum xasida gu mel noonu, ndax ku ne xam na ne kon ginnaaw bi ngeen defaree fii tout tànk yi, mel na ni niveau bi yëkkati nañ ko ba bu tolloowut ak niveau ña nekk Sénégal tamit, mel nañ ne biir Europe gi moom xam nañ ne niveau am na fi. Kon ndax mën nga ñoo ñëwal ci bilan culturel bi, ci njàngum xasida mi, ci ñi ngi fi defar, ci ñu wàllu bilan culturel bi yëpp rek ci gàttal, sëñ Babel.
Jërëjëf sëñ Modou Faye. Laaj yi ngay laaj yëpp nag, ñu laaj ma ci dàqal mooy laaj ma ci kuréelu xasida yi. Kuréelu xasida yi moom sawar naa cee wax lool, ndax li tax ma sawar cee wax mooy njàngum xasida ci kuréel, su ma amoon sañ-sañu wax ci, damay wax ni buum la gu joti ci sëñ Touba directement, boo xam ne dara doxul ci diggante bi. Ci ki xam nag li mu jàpp lan la, ki xam li mu jàpp lan la, muy njàngum xasida ci kuréel, buum la goo xam dafa jokk ci sëñ Touba te dara doxul ci diggante bi. Ndax loo xam ne da koo bëggaloon boppam ba di ko defal boppam, dem ba ñu di ko ci wutu, ña ko ci wutu war nañoo xam lii ñuy wutu sëñ Touba lan la. Niveau bi nag wax dëgg Yàlla, sant Yàlla am na ci, waaye nag sëriñ bi dara du ci fees bët, dara du ci rëy itam. Jàmbaar lañu lool, waaye njàmbaar gi li muy rëy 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 rëy, na mel ni lu ñu def tey rek na gàcceel démb, ndax liggéeyam bi moo ni toll. Ndax ci njàngum xasida nit amee na ci lu ne, waxuma nag fàggute fi àdduna yii nga xam ne àdduna moom dafay loo xam ni nit ñi dañ koo bàyyi xel ba mu ëpp te muy lu ñàkk solo. Sëñ Murtala mu baax mi daa wax naan alaaxira, àdduna ak alaaxira dañoo jegeyantoo, kon dara xaju fi. Kon nag jàpp naa ni li ñu war a def mooy lépp loo xam ne sóobu nañ ci rek ñuy bàyyi xel ëllëg te bañ a jàpp rek ne bisub tey jii la. Mu mel ni nag ñoom ñi nga xam ne tey jii suñuy rakk a ngi ci, mën naa ne suñuy doom sax a ngi ci, seenu bëgg foo toll di ko seen ba ñu soppi seen lu bari, nga xam ne bëgg gi rek a leen ko yóbbee. Waaye nag dafa toll ni dafa am loo xamante ni da cee des lu tuuti rek, muy yoo xam ne nag maanaam ay nattu la ci doomu aadama, muy xol bi ak xel mi. Ndax léeg-léeg da ngay dem ba jàpp ne yow ci ñi nga xam ne xëy na yëg nañ ci ne am nañu fuñ ci toll, dara lañ ca, wala ñu dem ne ba jàpp ne Tollale nañ leen ci fenn fi, te loolu yëpp dafay loo xamante ne nii maanaam du payuk jànkatu xasida, ndax yaa ngi dégg ay yu bare bare ñu koy wax ci teraanga ju Sëñ Tuubaa daan teral jànkatu xasida yi. Mel na nag boo seetee bi ñu koy tàmbali, ñun ñi ñoo daan jàng, Baye Sam mi ci kuréel gi la ne woon, ak ñoom sëñ Daam Seck ma nga Sénégal léegi, ak ñeneen ñoo xam ne ay mag lañu. Ba njëkkee daje 2004, ñun ñii ñoo defoon kuréel di jàng. Léegi tey boo xoolee kuréel yi ñi ci nekk, ñu ci bare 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 dañ leen a fay indi ci réew mi. Seen waajur ñu mel ni ñun ñii ñoo gàddu suñu njaboot indi fii. Ba ñu ñëwee ñoom it xëy na kenn wañul seen loxo ne leen fekk si leen ñi ci lii ñu nekk, waaye ñoom ñoo xool xemmem ko, am ci bëgg, am ci cofeel, am ci passeef, daat ciy sóobu di ci def nag ak njàmbaarit, ndax sàkk nañu ay bis yoo xam ne dañu koy daje di tàggat seen bopp, di dem ci daaj yi nga xamante ne nii mag ñi moom la ñu daa jàng. Yii am na ci sax ñoo xam ne ñoo ngi def ay gëstu ci seen man-mani bopp, di taxawal ak fent ay daaj yoo xam ni day dëppook njàngin mi, day dëppook xasida yi, nga xam ne boo ko déggee dalay delloo ca sëñ bi, nga xam ne doo day génn àdduna ba jeex tàkk. Loolu ak njàmbaar la. Ñu dem itam ci di roy kuréel yi nga xamante ay kuréel yu mag lañ yu fi nekk, yu mel ni Hizbut Tarqiyyah, yu mel ni Ahlul Minan, lu mel ni Mafatul Bisri, ñoom ñëpp di ay jàmbaar. Da ngay gis ñii fi ne di royee ci ñoom ba nga xamante ne léeg-léeg boo leen dee déglu sax doo leen mën a ràññetle, te loolu ak njàmbaar rek ko waral. Kon mel na ni niveau am na. Bi ci des itam mooy nit ñi dundee ci seen biir. Da ngay gis ni maanaam kenn ku ci nekk da ngay jël sa morom def ko ni sa bopp, wala sax da ngay dem ba sa morom gën a la sa jëmmi bopp ji. Loolu ci niveau bi la bokk. Ak itam kenn ku ci nekk yemoo ci rek nekk ci kuréel gi di jàng, waaye yaa ngi jéem a fexe yow ci sa jëmmi bopp, maanaam di dund diine, dund goo xamante ne nii léeg-léeg da nga ci gis koo xam ne da ngay xam ni kii mu ngi dund diine, ndax da ngay gis ci meloom, gis ci waxinam, gis ci jëfinam, mu wuteeg lool bi muy ñëw li mu indaale woon. Kon da ngay seetantal xam ne niveau am na. La ci des nag moom lu am solo mooy rek maanaam ñu sax ci, maanaam seeyal ci sunu bopp, jeex ci tàkk. Loolu bu xësee am rek, daanaka boo xoolee ni ma la mën a leeralee ñun ni ñuy àndee ak kuréel yi fii, kuréel xasida ci Italie daara la, waaye du daara joo xam ne day dajaloo, ndax kii bu nekkee Emilia Romagna, ki nekk Milan, ki nekk Toscana, ki nekk Veneto, ñu mën a tënk seen i mbir ba bu ñu dajee yow munoo xàmmee kenn ci ñoom. Lu ñu bëgg a def itam di leen di yomb, te lépp lu ñu song daan ko, war ngaa xam ni kon loolu daara la. La ca des rek nag mooy jeexal, mooy mu seey ci seen i jëmm, seey ci seen melo ba jeex tàkk, nga xam dootuñu bëgg dara, dootuñu sàkku dara. Bu li ñu fi indi woon, ku ne xam ne mooy liggéey daan suñu doole, lu nu am liggéeyal ci Sëñ Tuubaa, taxawu ci sunu njaboot. Waaye dem na ba nga xamante ne dafa mel ni lii tey sax ñun moo nu gën a liggéey bi, moo nu gën a lépp. Kon nag boo seetee sëñ Modou li nga wax léegi ci niveau bi, niveau bu kawee kawee la am sax. Xanaa ñaan Sëñ Tuubaa rek mu gën cee dugal loxoom, gën ñoo jàppale, gën ñoo dimbali, gën ñoo taxaw ba fépp fu ñu seen tey rek bu ëllëgee ñu seen fu ko gën a kawe. Ñoo ngi jégg lu baax.
Macha Allah, yow it tontu bi matériel na lool, leer na lool, am na solo lool. Waaye li ma gën a mën a jàngate, li ma gën a neex sax ci sa tontu bi laay wax, mooy ginnaaw bi niveau bi amee, ginnaaw bi xamante gi amee, ginnaaw gi bokk gi di àndandoo amee, li résultat bi ci gën a rëy mooy ku ci ne fàtte sa bopp, gis sa morom, ku ci ne bàyyi sa bëgg-bëggu personnel, gis loo xam ne ni intérêt général lay doon. Te loolu bés bi wane na ko, te loolu kuréel xasida ni ñuy doxee wane na ko, ndax mbooleem kuréel yëpp la ñu uuf, mbooleem ñi nga xam ne nii dañuy jéem a xemmemtu wala dañuy jéem a xeeñtu lépp luy xasida Sëñ Tuubaa yi, xasida yi kuréel xasida Tuubaa Italie uuf na leen. Kon jàpp naa ne ginnaaw bi loolu niveau bi amee, waaye ku ci ne sama bopp moo la gën, moo gën a sa morom, ba buñ dajee doo mën a xàmmee ki jiitu ak ka ca topp, waaye li ngay gis mooy aw say ngay gis. Te kon loolu Liggéey bu mucc mucc ayib la. Kon xam naa mel na ni yéen a jiite liggéey bi, Serigne Sam Diop mi jëwriñ ji, sëñ Babel Thiam mi topp ci moom. Ku ne xam na ne mbokk yi dañ leen di soxla, ngeen war di dalal ay gan fii ba suba. Te yu ci bëri tamit bu ko mbokki taalibe yi def faaw rek ñu laaj leen ci seen xalaat, laaj leen ci ndigal, moo tax duñ leen mën a tey lu yàgg. Xam naa dañuy tàggoog yéen ku ci ne ci laaj bu mujj bi, bu ko defee ngeen tàggatuwaale mbooloo mi. Kon sëñ Sam, ku ne xam ne 2004 ba léegi, ba tey jii ñu nekk ci 2024, mu mel ni 20 at la daanaka. Def ngeen fi liggéey bu am solo, muy ci biir réew mi, muy ci Sénégal, muy ci xale yi, muy ci mag ñi, muy ci ndaw ñi. Ginnaaw loolu lépp bi ngeen ko doxalee, lan moo nekk suñu kanam? Ginnaaw biñ mënee jàpp ne ndar képp nañu 20 at yi, lan moo nekk ci kanamu kuréelu xasida yi ak ban gis-gis moo nekk seen kanam, sëñ Sam?
Jërëjëf sëñ Modou. Mu mel ni li ci sunu kanam moo ëpp li ñu weesu, ndax boo masalan boo jëlee sa doom muy raam nga di ko teete ba yàgg mu jël tànkam di dox, wala muy bokk yónnee mu daw ba mu am 18 at, lislaam dafa am lu mu la ci wax ni la lépp lu waroon sa wayjur war na la. Boo defee safaan safaan te tuuboo ko, sunu borom mën na la koo bindal. Boo defee safaan tuub ko, sunu borom mën na la koo jéggal. Boo defee lu baax it, sunu borom ci coobaram bu ko neexee nangul la ko. Mu mel ni kon ku am 19 at kon mësër nga. Nit nag kon bu mësëree lam doon def ci ak ndaw war na koo teqamtal, seetaat ko. Loo gis ni njuumte la ca woon, loo gis ni ñëw doole moo taxoon defoo ko woon, sam xel war naa ñëw, sag mat war naa dikk, sag doole toll nga ca. Ndax boo amee 20 at, ku ne xam na ni toll nga ci digg doole jëm 25 jëm 30. Kon mboolem li ma bëgg a wax daal mooy mboolem lépp loo defoon ci 19 at yooyu te matut woon wala njuumte la woon, war nga koo réccu te fas yéene li ci sa kanam nag gën a rafet ci li nga jëm ca kanam. Li ci sa gannaaw nga tuub la nga ci juumoon lépp, li jëm ci sa kanam nga gën koo rafetal. Kon mu mel ni fi nekk ni jéego bu yees lañ war a tàmbalewaat, ndax dañuy ndaw lu mësër. Ginnaaw dañoo mësër nag, war na noo waxuma la yem ci suñu bopp, waaye war na noo am ñoo xam ni nañ la toqee woon lañ leen war a toqee. Kon ku toqi ko ba noppi war a toqi ñeneen, ku ne xam ne boo yokkuwut doo mën a toqi kenn. Kon liggéey bi war nañ ko gën a saytuwaat, gën koo rafetal luñ ci man, gën a yokk sunu loxo ci yaatal, ci yaatu, fexe ba waxuma la ñu ñuul ñi, waxuma sénégalais, waaye fexe ba nasaraan sax ñu xam lan mooy sëñ Touba, xam lan mooy njàngum xasida. Loolu bokk na ci yokkute goo xam ni lu nu war la. Bu nu ko defee war na, bu nu deful war na, bu nu ko mënul tam war nañ koo jéem ba ñëpp xam ne nu ngi koy jéem. Te am na fi, ndax boo xoolee Touba Espagne am na fa kuréel boo xam ni suñu mbokk yooyu ñoo ko fay def. Kon fii war na fee mën a am. Yokk gi itam war nañoo mën fexe ba képp koo xam ne am murit nga, ñu leeral la li ñuy def lan la. Bu fekkee ne ñëwoo laaj ko it, ñun war nañu def lu mel ni ay plateau di ci leeral ba ñëpp xam woote bii ñu woote lan la, ngir nga mën a wuy si. Kon loolu yëpp ci ak yaatal la jëm ci kanam. Yaatal gi it war nañ cee dolli fépp fu nu dajeeti, moo xam réunion la donte ñu ngi koy def, waaye ñu yokk ko. Sunu mbokk yi nga xam ne dañoo bokkal ak ñoom liggéey bii te sunu borom yóbbu leen ci coobareem, tàmbalee ko ci sunu jàmbaar gi sëñ Cheikh Bara ak ku mel ne sëñ Naar Xasida ak ñeneen ñu mel ni ñoom, fu ñu toogate ñu defal leen ab dog, ñaanal leen ñaan ngoo xëy dootul dog, donte ñu ngi ko doon def, waaye ñu yokk ko ngir nit ki buy yokk day jéem a yokk léppam lu baax, te ñaan foofu du fa doy. Kon loolu bokk na ci la ñu war a yokk. La nga des ci yokk gi mooy lii nuy def, matériel yii nga xam ni daf fiy ñëw te ay nit ñoo koy wuti ci seeni jiba indi ko fi, ñun war nañ fexe ba loolu ñu am ko, ba bu ñu soxlaatee ndollent la ñuy wut, waaye am na lu ñu tàmbalee lu wér loo xam ne liggéey bi moo ko moom. Moo xam nag ci fànn gu mu mën a doon, fexe ba daal yokk ressource yi nga xam ni képp kuy liggéey lislaam war nga koo am, ñu fexe ba am ko. Daara yi nga xam ne ubbi nañ ko, ndax commission culturelle ay bis gu nekk danañ jàng ñeenti kaamil.
Ci fii ci Italie, booleeg mboolem màggal yi am Sénégal, ku ci am màggal bu ñu ko yëgee dinañ ci jàpp njàngum alxuraan, njàngum xasida mi ak salaatu ala nabi. Kon yooyu yëpp war nañ ko yokk. Lay tax mu mën a yokk nag, dañu fexe ba mbooloo mi yokku. Mbooloo mi yokku nag am na, waaye fexe kon ba nit ñi ni dégg, kenn ku ne xam ne liggéey bii du liggéeyu kenn, sama liggéey la. Fexe ba dugal ci sa loxo donte kenn woowu la ci fànn yëpp nag, ndax soxla nañ ko. Ndax jëwriñ yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi ñu ngi fi di ci góorgóorlu, waaye foofu war naa yokku, ndax soxla nañ yeneen jëwriñ yi dolle ko ci ñooñ, jàpp leen ci liggéey bi, ndax diis na ci ñoom. Kon buñ taxawee fañ taxawoon day mel ni yokku amut, waaye bu fekkee ni fexe nañ ba ñi ni dégg ñëwal seen bopp, sosi ci biir liggéey bi, duggaat ci jëwriñ yi, woyofal jëwriñ yi seenub liggéey, loolu ba tey ak yokku la te soxla nañ ko. Kon daanaka ni xam naa ni sara bi boo koy sara rek ma gën a mën a xam liñ ci war a yokk. Waaye kon xam naa rek ñu gàttal foofu kàddu yi. La des nag mooy di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, te xam ne itam ak yokku amaat na ci ren, ndax daara jooju ma la wax ca Ndindi tey jii waxtu wii mbokk yenn Sénégal te nekkoon fii ñibbi Sénégal, wala ñi nga xam ne dañoo nekkoon fii dem Sénégal màggale woon te ñëwaguñu, ak sunu soxna ya fa nekk, ñoom ñëpp ànd nañ tey jii yendu ca daara ja di dund ak ñun lii. Tey jii boo demee tey ku ñu Xaadim Sekk ma nga fa ak ay matériel, li ñuy def fii ñu ngi leen koy wan foofa, defal leen ay teraanga foofu ñu koy dund ak ñun. Kon loolu yëpp ak yokku la koo xam ni bëgg nañ mu tas fii, waaye bëgg nañ mu gën a tas foofa itam. Kon xam naa sëñ Modou ñu ngi jégalu ñëpp, di tuubal ñëpp, di balu ak ñëpp. Xam naa ni lépp xajul ci barab bi, xel mi it neexut bañ mën a wax li ñu war a wax lépp. Te it liñ fi li fi romb bari na te mënuñoo nettaliwaat lépp. Li jëm ci kanam itam yaatu na yaatu goo xam ne mënuñoo wax lépp ni lii ak lii lan war a yokk. Kon daal dañuy xam ni gone daal lañu woon, majeur nañu, kon lépp lu waral suñu waajur ya war nanu. Kon foofu la ñuy tëjee suñu kàddu, di leen jaajëfal yéen tamit nag ci lii nga xam ni ñi fi nekkut bu ëllëgee yéen leen koy won, ñu xam ne ñoom it dund nañu wàll seen wàll ci bis bi. Kon jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon dañuy bàyyi kàddu gi sëñ Babel moom it ñu laaj ko laaj bi ñu laaj sëñ Sam rek ñu tëje ko comme ni ko sëriñ Sam waxee, ginnaaw 20 at yi nga xam ne ni ñu ngi ko def sëñ Babel. Kon kuréelkat yi ak ñiy wuyu si bésu xasida yi ak ñiy safoo xasida yi, lan lañ leen mën a wax ne leen lii kat moo nekk suñu kanam, wala bu ñuy jóg di doxaat kat lii ak lii am nañ yéene ji, bu ko defee ñoom it ñu mën a xam ne gis-gis yi kat wala objectif yi kat wala jëmuwaay bi kat la leen kuréelu xasida Touba Italie fas yéene jëmale sëñ Babel.
Ok, sëñ Mor Faye, jërëjëfati. Li nga xam ne weesu nañ ko daal moom weesu nañ ko rek, te yaakaar naa ne am nañu ay jaar-jaar yu bare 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 yoo xam ne kenn ku nekk jàngee nga ca. Nit nag lépp lu muy def di ci jàng te di ko aajowo di tari, loola kon war na koo settantal bu baax, te it lu mu weesu bu waree del si ëllëg bàyyi xel ci moom la mu defoon daa war a indi lu ko gën. Lu ko gën sax baat la boo xam ne xëy na moom lañ mën a jëfandikoo rek, waaye lu gën rek mooy am, ndax ki ñu dëgmal moo ni toll, ki ñuy liggéeyal moo ni toll. Te it nan am pas-pas bi rek, am yéene ji, am bëgg gi, moom moo nuy dimbalil boppam. Kon li nga xam ne moom mooy li ñu nësër ci sunu kanam mooy ndaw ñi dem ba fii ñu toog di wax ñun dootuñu fi toog, ñoom ñooy ñëw toogal seen bopp fii, ndax ñun kat dañoo ànd ak ñoom di leen gunge rek, gaw leen, ndax ku xës tàbbi rek ñu def li ñu mën lépp ba dara du la génne. Loolu suñu yitte la, suñu yéene la. La ca desit mooy saa bu ñu geesoo gis ñu cawarte, cawarte dañ koy gën a am. Bala nga koo xam ne nga dem ci daara yi, daaray Milan wala daaray Bergamo wala Brescia, dama leen a tudd noonu rek, waaye ñoom ñëpp ni ñu toll, koo ci dem bis yi nga xam ne ci la ñuy daje di ko nafar, di répéter ni ma ko mën waxee, da ngay gis ne boo toogee ci ginnaaw kuréel gi, bu ñu geesoo ba seen la, yéene ji ñu am ak pas ni muy yokkoo ak bëgg gi ni muy yokkoo. Kon loolu moo waral ñu suñ teewaay seen biir.
Waaye li ñuy def ñun, bu ñu dellusiwoon di leen ci roy, ñun ñii mag ñi naan dañuy àndandoo ak ñoom di jàng sax, duñ ko man ndax fi ñu toll ñoom. Kon nag li ci sunu kanam rek mooy ñu xam ni ñun suñu yéene mooy ñoom ñu dem ba nii nga xam ne ñoo yor njàng mi, ñu yor ko liggéey bi ci lépp, ci fànn yëpp nag, bànqaas yëpp, wàllu finance, wàllu organisation, wàllu commission culturelle, daara jee nga xam ne ceeb ña fa nekk ñoo leen di saytu fii, lépp nekk ci seen loxo. Ñun bu ñu dikkee dañuy toog rek di dundandoo ak ñoom liggéey bi, di dundandoo ak ñoom at mu nekk bés bi. Kon li ñu bëgg mooy ñu waajal seen bopp, ñu tàggat seen bopp. Loolu nag ak bëgg moo ciy jiitu, pas-pas aussi moo ciy jiitu, ndax loolu tamit kenn mënut a dem te nekkul ci yow. Faaw bala ngaa mën a dem, bëgg gi day mat sëkk, pas-pas bi mat sëkk, njàmbaar gi itam, ñeme li ngay def am ci ba nga xam ni yow tey jii nii nga def sëñ Modou, bu ñu demee ay at yu néew rek am koo xam ne moo lay gën a néew at ñoo mën fee toog di ko def. Kon nag loolu bokk na ci li nga xamante ni suñu bëgg la, suñu yéene la. Du ma ne dañuy former, ndax former moom day diis, ndax waaye nag mën nañoo wax ni xëy na nii nga xamante moom la ñuy doxee, ñoom ñu am njàmbaar, ñu am xel mu ubbiku ci jéem a root, jéem a jàng, jéem a xool ba nga xamante ni tey bu ñu demee ba sëñ Sam tey ay jéegoom ëpp Sénégal, beneen sëñ Sam mën a am ak keneen ku mel ni yow ak lépp ak di nekk ci liggéey bi yëpp, ñu am ñeneen ñoo xamante ne nii ñu doon ndaw la ñuy doon, nga xamante ni ñoo dékk ko, attan ko, mën koo yóbbu foo xamante ne nii wax dëgg Yàlla kenn ku nekk di nga xam ni moom maanaam démb amoon na waaye tey am na. Loolu daal ma xam naa sëñ Modou ci gàttal ñoo ngi jégg lu baax ni ko sëñ Sam waxee, di sant ñëpp itam, di gërëm ñëpp, di leen sant yéen itam seenu njàmbaar, ndax noppalu leen guddi, noppalu leen bëccëg, saa su nekk yéen ngi xalaat ay innovation, saa su nekk yéen a ngi xalaat lu yokk liggéey bi ak yi ci am yëpp. Kon yéen it wax dëgg Yàlla ñi ñu war a jaajëfal ngeen ñi ñu war a itam wax dëgg Yàlla wane seen taxawaay moom ngeen. Kon nag loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax te di ci ñaan suñu borom boole ñu dimbali te boole ñu taxaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Babel. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalib yi ñuy suivre fi ngeen mën ci àdduna bi, Touba Monde bi TV, Xewal TV ak Proca TV ak mboolem plateforme yi nga xam ne nii ñu ngi teg bésu xasida yi en direct. Ku dugg ci YouTube bi rek di nga xam ne ni am na lu xew fii ba ngoon, fii ba fajar, di nga gis direct bi nga xam ne nii mooy bàyyeekoo fii ci Touba Italie, fii ci Touba Livorno, ci Touba Toscana, dëppoog 19e édition kuréelu xasida wala guddi xasida wala bésu xasida Touba Italie. Ndax ku ne xam na ne comme ni ko Baye Sam ak sëñ Babel waxee, li sama baay bu baax doon ne sëñ Ablaye Thiaw Laye moo doon wax ne màggalu Touba mbub moo ko nattal ren bu déwénee mu ëpp ko, waaye jàpp naa loolu dal na leen yéen waa guddi xasida yi. Mel na ni bis bi at mu jot day ëpp mbub mu ngeen ko nattal ren rek bu déwénee da koy ëpp, ndax di nga dégg dëkk bu mosu woon a ñëw dina ñëw. Te ren dégg naa Touba Brésil ñëw nañ ci bés bi, am na ñu bàyyi ko Touba Brésil. Kon yematuñ biir Europe, waaye Amérique, Sénégal, mboolem continent yi am na ay nit ñu ngi fay jógee. Waaye it lu ñu mën a résumé ci dalal gi ñu leen dalal, muy sëñ Sam Diop muy jëwrinu kuréel xasida yi, sëñ Babel Thiam mi topp ci moom. Kon mel na ne lancé nañu appel ndaw ñi nga xam ne dañoo mel ni man, wala féete ma suuf wala féete ma kaw, ñu xam ne ñoom kat ubbil nañu seen bopp liggéey bi. Képp ku ci bëgg a tàbbi ngir ne li jëm seen kanam kat xam nañ ne ay ndaw ñoo ko war a mën a def, waaye ndaw jooju kat pour ñu mën koo def dañoo war a waajal seen bopp, dañoo war a gëstu ji, dañoo war a jàngi, dañoo war a ñëw jege mag ñi ngir xam fi liggéey bi toll, ngir ne kat bu mag ñooñu amee ngànt ñu mën a wéyal liggéey boobu. Ndax responsabilité boobu kat ndaw mi, yow mi nga xam ne ci yow la war a ñëw gàllu, doo bàyyi ba mu jot rek nga jàpp ne da nga ko war a xam, waaye lu ko jiitu nga koy laytaay, lu ko jiitu nga koy jàng, nga ne responsabilité boobu bu ñëwee tegu sa kaw nga mën koo wéyal. Ku ne xam na ne àddina fi mu toll, technologie ak communication ak information dafa wékku ci mboolem xarale yi nga xam ne ni moom la ñuy defee direct yi. Kon ndaw ñi ñu ngi leen di woo ci côté boobu, muy réseaux sociaux yi, ñu jéem cee gëstu, ñëw jàppale kuréelu xasida yi ba liggéey bi ñuy def mu bañ a tey yem ci murit yi, bañ a tey yem ci sénégalais yi, waaye mu law ci tubaab yi. Ndax 20 at nga nekk ko ci biir tubaab yi, kon jot na ñu xam liggéey bi sëñ tubaab bi, jot na ñu xam xasida yi sëñ tubaab yi, jot na ñu dem ba war a mën a am kuréel yoo xam ne ni fii lañ leen di jàngale, ñu xam xasida yi dem ba di ko yëkkati. Kon loolu bokk na ci objectif yi Bokk na ci xalaat yi, bokk na ci yéene yi nga xam ne ni kuréel xasida Touba Italie am nañ ko. Waaye loolu ku ne xam ne ndaw ñi nga xam ne dañ fay juddoo, ñi yeroo fi, ñi màgge fi, ñoo war a dem gëstu yi loolu ba mën a amee taxawaay boobu. Ndax yéen kat dañ leen di gàcce ngaalamaal, dañ leen di sant, dañ leen di gërëm, ndax ku taxawal lii ba mu yegg si fii, relève bi nag moo war a xam ne donte dañuy wuute wante, waaye nag ni ñuy wuute wante ak xam-xam ba ñuy tollool ca jamono yi ñu leen di wuutu dina wuute lool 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 ak fi ñu toll nii. Kon ñu ngi lancé appel mboolem ndaw ñi nga xam ne nii dañoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñu xam ne kat waa jot na, jóg jot na, te li nga xam ne ni muy puso bi kat waruñu koo mujj mu réer. Kon sëñ Babé, sëñ Sam, sant nañ leen bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom gën a guddal seen fan, yàggal seen taxawaay. Bés bi kat mu dem ba yegg foo xam ne ni day fawqa 20 at yi biñ ko dajalee. Kon ñoom lañ dajaloon, seq ak ñoom laaj ak tontu ci taarixu bés bi, bilan bés bi, perspective yi nga xam ne bés bi am na ko. Kon mu dëppook tey 2 novembre, bésu xasida Touba Italie. Kon képp koo xam ne yaa ngi doon suivre ci biir réew mi ak bitim réew à travers Touba Monde bi TV, Xéwal TV wala Pro 4 TV, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di leen xamal ne nii la ñu wéyale programme bi incha Allah rabbi ci njàngoom kuréel, waaye tamit ay plateau yu ama am solo, leeral leen liggéey bi nga xam ne nii képp koo xam ne yaa ngi koy dégg te xamoo ko, nañ leen indil ay ndaw yoo xam ne nii ñu ngi ci biir liggéey bi ŋànk ko, mën leen koo leeral ba nga xam ne liggéey bii kat ay njariñ kese lay jur, waaye amul leen lu muy lool. Kon mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi tàggoog yéen foofu, di leen ñaanal, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax ci teewaay bi ak teewlu bi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Liggéeyub sëriñ bi digg ba borom, digg bu yonent yi mooy xasida yi. Ci xasida yi rek la mën a xam sëriñ bi. Ñoom ñi fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xasida yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér.